Dóor ci mbedd ñu ne ab patriote ko dóor. Kon parti boobu bu dul parti jàmm, lan mooy parti jàmm? Ku mën a jur doom nag, tudde ko nit, ànd ak nit 10 at ba ànd bi neex la, ba nga toogaat 10 at juraat doom tudde ko yaayi kooka, ba noppi ne kooka nitu fitna la, yow war nañ laa laaj loo doon. Waaw, loolu war nañ laa laaj yow loo doon. Non, loolu dafa dépassé workat. Ku mën a gis nit, man ma gis Ousmane Tounkara tudde ko doom, ñu àndaat 10 ans, rëccuwuma ci dara, ba juraat doom romb fi Tunkara dem tudde ko yaayi Tunkara, ba noppi ne Tunkara baaxul, war am nitu fitna la. Man mi koy topp man ba tudde ko samay doom, lan laa man? Loolu nga war a wax sénégalais yi. Waaw, loolu kay kooku kay garabi fan lañ ko war a jox ngay wax, waaye loolu du war. Warkat day muus. Waa léegi doom ji nga ko tudde moom, boo koy woo noo koy woowee? Xanaa doo ko ne saaf. Ñu wéyal waxtaan bi. Kon nit mënul jekki-jekki rek ne Ousmane Sonko nitu fitna la, nangam nangam, te amaloo ko lu wér. Kenn mënul wax ne Pastef nitu fitna lañ te amaloo ko cëslaay lu wér. Pastef moom buñ dee xeexit duñ xeex seen biir. Ku bëri fitna nag ba mënoo réunion te xeexoo ci sa biir, kooku boo amoon doole tamit kenn du noyyi ci dëkk bi. Man dama koy wax, Ousmane Sonko doole ji ko Yàlla dénk ci Sénégal, politicien bu ko amoon, xaw ma kuy nelaw, ma Ousmane Sonko du nelaw moom. Bu ko Bart amoon, Sonko du noyyi ca réew ma. Bu Jomaay amoon doole ji Sonko am, Sonko dootu noyyi Sénégal. Moom dong moo mën a am doole ji mu yor Sénégal ba noppi toog ñu koy menacé di attaqué ay nitam sax mu leen di dalal. Waaye nag man dama koy wax, yoon bi foofu la. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moo takk caq bi. Ousmane Sonko moo takk caq bi de. Am na koo xam ne wax dëgg Yàlla takkul caq, parce que liy maye caq muy xam-xam da koo amut. Mbay décret waaw, parce que man yéen fii yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, nañ waxtaan ci dëgg. Ab kilifa bu taxaw mu ne day samp parti politique, woo askan wi ba ñëw, nga def discours boo xam ne discours bu ko gën a widd amul ci àddina. Vraiment kooku man damay mettre en cause sa niveau intellectuel. Est-ce que tey dégg ngeen discours bi nga xamante ne Mbaye Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf? Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économie, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag dégg naa fii sax kuy wax kiiraay moo ma fàttali turu parti bi. Non, moom day raay, moom dañ koo xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay. Xam nga raay ni yow ñu ne maanaam raay raayal daal. Xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi. Xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi taqal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp xam ngeen ne ñun nekkuñu ci personnalisation.
Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jógee sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York, dañuy dem seeti ko, heure tel la ñu dajeeg moom, waxtaan wi ci lii lay dem, xam nañ ko. Kuy dem juma di nga xam ne damay julli ji àjjuma, julli gi ñaari ràkka la, nii lay demee. Kuy màggali Tuuba di nga xam ne màggal gi jour tel la, fii lay jeexee. Waaye ponkal mu sol dàllam, soli costume, ñëw ba cib saal, ñu ne ab parti lañ fiy def, nga ne bokk nga ci parti bi te xamoonu parti bi tudd. Billaay loolu am na, wax leen. Toog toog ba nga xam ne sawaay day ñëw, ah, taxaw taxaw xool leen ba mu neex leen, mu ne parti bi kiiraay la tudd. Léegi nga daan ne kon ah kiiraay kiiraay, nga xam ne yow xamoo woon sax yow ci liñ lay woo lu mu doon. Xamoo ba xam man kiiraay lañ lay woo wala jàllale wala jàllar bi wala xamoo looy bokk. Tey laa mas a gis sénégalais boo xam ne nee na ci parti la bokk, te ci parti bi moom ci nit ki la adressé wu directement directement. Mi ngi mel na nga topp Sonko te Sonko amul parti, mu dem ba mu yàgg mu ne léegi xaaral comme da ngeen maa topp ma wutu parti. Kon kay yow toppoo parti bi, Sonko ngay topp. Loolu mooy personnalisé dëgg nag. Waaye Yàlla nattu leen logo ba muy parapluie. Li gën a personnalisé nag parapluie amul. Parapluie moom ñaari nit du ko téye, benn loxo koy yor, benn loxo. Mas ngeen a gis parapluie bu mbooloo yor? Benn loxo rek mooy sama yëf la, maa kenn bokkuñu ko. Waa léegi ñun ñii ñépp, man bu ma jëloon benn parapluie, ker gi pour kan la? Pour man kese di. Ah, parapluie mbooloo bokk ko di. Yow sa jabar bu amee benn doom bu ndaw nga bokk ko ci mu def nii, mais mbooloo mi moom nañ bokkuñ ci. Ah, waa léegi parapluie lan lañ koy doyee? Bu tàngee ak buy taw. Mais boo agsee fi nga boo agsee ci sa saal rek, li ngay njëkk a def mooy sànni ko nee doog a dugg. Mas ngeen a gis ku toog néegam yor ko? Ah, mas ngeen a gis ku toog ci saal yor parapluie? Mas ngeen a gis ku dugg avion yor ko? Mas ngeen a gis ku toog ci oto yor ko? Donc kon mooy tàngaay ngay doyee parapluie, te bu tàngaay bi boo duggee fu tàngur rek pare nga ci, fàtte nga ko ca buntu ba nga koy sànni. Noonu nag la ñu def ñun, parapluie la ñu jàppe woon, parapluie la ñu jàppe woon, def ñu nii ci naaj wi, làqatu ci naaj wi ba agsi ci palais bi rek sànni ñu. Ñun nag ñoo doonoon parapluie, moom mu doog a tudde nag ñee parapluie, ñoo bokk problème. Waaw, moo tax ku ànd ak moom jàppal ne bis bu ngelaw li, bis bu taw bi sebetee dina la sànni, bis bu naaj bi jeexee dund ji rek kenn du ko fi yor, parce que tàkk jant bi dem na. Dégg nga, dafa am ay mission yum yor rek def leen nii, waaye da leen a wan ne man affaire bi maa koy téyel sama bopp, ker gi pour man ak sama jabar la ak sama doom, tàngaay bi moo tax ma téye ko, mais suñ demee rek dama leen di sànni. Kon loolu rek mooy pur et dur personnalisé. Sonko nag moom wootewul messianisme, mais moom Mbaye Décret day woote messianisme, ndax parti boo xam ne yow daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord, waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur, loolu kay mooy messianisme nag. Mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def, loolu mooy messianisme. Pastef moom nee na moo ko defar, kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waaye léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef. Abdourahmane Diouf, élection yu njëkk am fii ci Sénégal, du gagné bureau de vote am. Mimi Touré du gagné bureau de vote am. Ablaye Tine du gagné bureau de vote am. Ah, ñu fa nekkaat, Yankhoba Diémé mënut a gagné bureau de vote. Ah, Balla Moussa ñemewut a wate ji bay gagné bureau de vote. Am na fi ñu bëri ñoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk fa ñuy watee. Man maa la ko wax.
Touba, Njaareem, dëkk yooyu, boo fa demee booy yi dañ lay, mais mbooloo fa nekk te ñoom dañuy ay paxi kaña la ñuy jaar. Waa léegi koo xam ne ñemewul a génn wate, waa nit bu la diggee lu mu amul, mi ngi mel ne ma ñëwoon fii rek, ngeen ne ma léegi toogal, dañ lay def président Amérique, ma toog di ko xaar. Waa man ma nekk président Amérique de moo gën a yomb Diomaye am deuxième mandat. Wallaay la si ndax xam naa dégg ngeen anglais, man ngeen a coow a coow a coow xëy na ba, mais loo xam ne yow nit ñi bëgguñ la, gëmuñ la, dégluwuñ la sax. Bis bi ngay wax ñi ngi daw di rang di topp beneen politicien, di jël seen alal di ko ko jox, di ko tudde ay doom, nga ne yow yaay nekkaat président ci kanamu kii, te yow kii da laa joxañ, nga ne yow moom mën na laa joxañ nga falu, mais mënta joxañ boppam. Waaye nañ waxante dëgg nag. Ah, biteel bii kay bu seddee guyu, ma xel ci kaas bi, kaas bi sedd, mais cela veut dire que kay mooy biteel bi dana sedd. Ah, loolu daal moo am Sénégal, mooy jéem a taqal Ousmane Sonko, jéem koo giiñ yoo xamante ne du dëgg du yoon. Sonko ku ko gën ca réew ma ci ñay politique amu fa. Loolu mooy dëgg. Kon yaakaar naa sax waxtaan wi mën nañ ci bañ a soreeti noonu parce que mi ngi guddi, waaye ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor. Man maa leen ko wax, ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor, jàpp leen bu dëgër. Ousmane Sonko tamit dinaa ko seedal ci kanamu Yàlla ne ko sa njaboot Waaw, sa njaboot kenn gënu leen. Man dem naa Europe, dem naa ci réewi Afrique yi, ñëw naa tey Amérique, dem naa ci état yu bari, maa ngi Sénégal, maa ngi jaxasoo ñëpp, mais ñi gën ci Sénégal ñoo tudde seen bopp ay patriote. Loolu moom mën naa koo waat ci Yàlla, parce que man central laa ci biir parti bi. Ñi gën ci réew mi ñoom ñoo soppali seen bopp, tudde seen bopp ay patriote. Kon Sonko, loo xalaat luy doxal réew mi, demal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw te duñu dëpp, duñu daay, duñu arrière. Billaay wallaay, kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo xupp, te kenn mënuñoo nax, parce que nit amul alal jum ñu jënde, te amoo fit boo ñu xuppee, te amoo pexe yoonu dóor ci mbedd ñu ne ab patriote ko dóor. Kon parti boobu bu dul parti jàmm, lan mooy parti jàmm? Ku mën a jur doom nag, tudde ko nit, ànd ak nit 10 at ba ànd bi neex la, ba nga toogaat 10 at juraat doom tudde ko yaayi kooka, ba noppi ne kooka nitu fitna la, yow war nañ laa laaj loo doon. Waaw, loolu war nañ laa laaj yow loo doon. Non, loolu dafa dépassé workat. Ku mën a gis nit, man ma gis Ousmane Tounkara tudde ko doom, ñu àndaat 10 ans, rëccuwuma ci dara, ba juraat doom romb fi Tunkara dem tudde ko yaayi Tunkara, ba noppi ne Tunkara baaxul, wor am nitu fitna la. Man mi koy topp man ba tudde ko samay doom, lan laa man? Loolu nga war a wax sénégalais yi. Waaw, loolu kay kooku kay garabi fan lañ ko war a jox ngay wax, waaye loolu du wor. Warkat day muus. Waa léegi doom ji nga ko tudde moom, boo koy woo noo koy woowee? Xanaa doo ko ne saaf. Ñu wéyal waxtaan bi. Kon nit mënul jekki-jekki rek ne Ousmane Sonko nitu fitna la, nangam nangam, te amaloo ko lu wér. Kenn mënul wax ne Pastef nitu fitna lañ te amaloo ko cëslaay lu wér. Pastef moom buñ dee xeex it duñ xeex seen biir. Ku bëri fitna nag ba mënoo réunion te xeexoo ci sa biir, kooku boo amoon doole tamit kenn du noyyi ci dëkk bi. Man dama koy wax, Ousmane Sonko doole ji ko Yàlla dénk ci Sénégal, politicien bu ko amoon Xaw ma kuy nelaw, ma Ousmane Sonko du nelaw moom. Bu ko Barth amoon, Sonko du noyyi ca réew ma. Bu Jomaay amoon doole ji Sonko am, Sonko dootu noyyi Sénégal. Moom dong moo mën a am doole jim yor Sénégal ba noppi toog ñu koy menacé di attaqué ay nitam sax mu leen di dalal. Waaye nag man dama koy wax, yoon bi foofu la. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moo takk caq bi. Ousmane Sonko moo takk caq bi de. Am na koo xam ne, wax dëgg Yàlla, takkul caq, parce que liy maye caq muy xam-xam da koo amut. Mbay décret waaw, parce que man yéen fii yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, nañ waxtaan ci dëgg. Ab kilifa bu taxaw mu ne day samp parti politique, woo askan wi ba ñëw, nga def discours boo xam ne discours bu ko gën a widd amul ci àddina. Vraiment kooku man damay mettre en cause sa niveau intellectuel. Est-ce que tey dégg ngeen discours bi nga xamante ne Mbaye Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf. Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économie, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag dégg naa fii sax kuy wax kiiraay, moo ma fàttali turu parti bi. Non, moom day raay, moom dañ koo xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay. Xam nga raay ni yow ñu ne la maanaam raay raayal daal. Xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi. Xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi taqal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp xam ngeen ne ñun nekkuñu ci personnalisation. Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jógee sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York, dañuy dem seeti ko, heure tel la ñu dajeeg moom, waxtaan wi ci lii lay dem. Xam nañ kuy dem juma di nga xam ne damay julli ji àjjuma, julli gi ñaari ràkka la, nii lay demee. Kuy màggali Tuubaa di nga xam ne màggal gi jour tel la, fii lay jeexee. Waaye ponkal mu sol dàllam, soli costume, ñëw ba ci saal, ñu ne ab parti lañ fiy def, nga ne bokk nga ci parti bi te xamoonu parti bi tudd. Billaay loolu am na. Wax leen toog toog ba nga xam ne sawaay day ñëw, ah, taxaw taxaw xool leen ba mu neex leen, mu ne parti bi kiiraay la tudd. Léegi nga daan ne kon ah kiiraay kiiraay, nga xam ne yow xamoo woon sax yow ci liñ lay woo lu mu doon. Xamoo ba xam man kiiraay lañ lay woo wala jàllale wala jàllar bi wala xamoo looy bokk. Tey laa mas a gis sénégalais boo xam ne nee na ci parti la bokk, te ci parti bi moom ci nit ki la adressé wu directement directement. Mi ngi mel na nga topp Sonko te Sonko amul parti. Mu dem ba mu yàgg mu ne léegi xaaral, comme da ngeen maa topp ma wutu parti. Kon kay yow toppoo parti bi, Sonko ngay topp. Loolu mooy personnalisé dëgg nag. Waaye Yàlla nattu leen logo ba muy parapluie. Li gën a personnalisé nag parapluie amul. Parapluie moom ñaari nit du ko téye, benn loxo koy yor, benn loxo. Mas ngeen a gis parapluie bu mbooloo yor? Benn loxo rek mooy sama yëf la, maa kenn bokkuñu. Waa léegi ñun ñii ñépp, man bu ma jëloon benn parapluie, ker gi pour kan la? Pour man kese di. Ah.
Parapluie mbooloo bokk ko di yow sa jabar bu amee benn doom bu ndaw nga bokk ko ci mu def nii, mais mbooloo mi moom nañ bokkuñ ci. Ah waa léegi parapluie lan lañ koy doyee? Bu tàngee ak buy taw. Mais boo agsee fi nga boo agsee ci sa saal rek, li ngay njëkk a def mooy sànni ko ne doog a dugg. Mas ngeen a gis ku toog néegam yor ko? Ah, mas ngeen a gis ku toog ci saal yor parapluie? Mas ngeen a gis ku dugg avion yor ko? Mas ngeen a gis ku toog ci oto yor ko? Donc kon mooy tàngaay ngay doyee parapluie, te bu tàngaay bi boo duggee fu tàngur rek pare nga ci, fàtte nga ko ca buntu ba nga koy sànni. Noonu nag la ñu def ñun. Parapluie la ñu jàppe woon, parapluie la ñu jàppe woon. Def ñu nii ci naaj wi, làqatu ci naaj wi ba agsi ci palais bi rek sànni ñu. Ñun nag ñoo doonoon parapluie, moom mu doog a tudde nag ñee parapluie. Ñoo bokk problème. Waaw, moo tax ku ànd ak moom jàppal ne bis bu ngelaw li, bis bu taw bi sebetee dina la sànni, bis bu naaj bi jeexee bindu ji rek kenn du ko fi yor, parce que tàkk jant bi dem na. Dégg nga, dafa am ay mission yum yor rek def leen nii, waaye da leen a wan ne man affaire bi maa koy téyel sama bopp. Ker gi pour man ak sama jabar la ak sama doom. Tàngaay bi moo tax ma téye ko, mais suñ demee rek dama leen di sànni. Kon loolu rek mooy pur et dur personnalisé. Sonko nag moom wootewul messianisme, mais moom Mbaye Décret day woote messianisme, ndax parti boo xam ne yow daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord, waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur, loolu kay mooy messianisme nag. Mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def, loolu mooy messianisme. Pastef moom nee na moo ko defar, kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waa léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef. Abdourahmane Diouf, élection yu njëkk am fii ci Sénégal, du gagné bureau de vote am. Mimi Touré du gagné bureau de vote am. Ablaye Tine du gagné bureau de vote am. Ah, ñu fa nekkaat, Yankhoba Diémé mënut a gagné bureau de vote. Ah, Balla Moussa ñemewut a wate ji bay gagné bureau de vote. Am na fi ñu bëri ñoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk fa ñuy watee. Man maa la ko wax. Dem Touba, Njaareem, dëkk yooyu boo fa demee booy yi dañ lay, mais mbooloo fa nekk te ñoom dañuy ay paxi kaña la ñuy jaar. Waa léegi koo xam ne ñemewul a génn wate, waa nit bu la diggee lu mu amul, mi ngi mel ne ma ñëwoon fii rek ngeen ne ma léegi toogal, dañ lay def président Amérique, ma toog di ko xaar. Waa man ma nekk président Amérique de moo gën a yomb Diomaye am deuxième mandat. Wallaay la si ndax xam naa dégg ngeen anglais, man ngeen a coow a coow a coow xëy na ba, mais loo xam ne yow nit ñi bëgguñ la, gëmuñ la, dégluwuñ la sax. Bis bi ngay wax ñi ngi daw di rang di topp beneen politicien, di jël seen alal di ko ko jox, di ko tudde ay doom, nga ne yow yaay nekkaat président ci kanamu kii, te yow kii da laa joxañ, nga ne yow moom mën na laa joxañ nga falu, mais mënta joxañ boppam. Waaye nañ waxante dëgg nag. Ah, biteel bii kay bu seddee guyu ma xel ci kaas bi, kaas bi sedd, mais cela veut dire que kay mooy biteel bi dana sedd. Loolu daal moo am Sénégal, mooy jéem a takkal Ousmane Sonko, jéem koo giiñ yoo xamante ne du dëgg du yoon. Sonko ku ko gën ca réew ma ci ñay politique amu fa. Loolu mooy dëgg. Kon yaakaar naa sax waxtaan wi mën nañ ci bañ a soreeti noonu parce que mi ngi guddi, waaye ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor. Man maa leen ko wax, ku jàpp Pastef jàpp nga fu wóor, jàpp leen bu dëgër. Ousmane Sonko tamit.
Dinaa ko seedal ci kanamu Yàlla ne ko sa njaboot Waaw, sa njaboot kenn gënu leen. Man dem naa Europe, dem naa ci réewi Afrique yi, ñëw naa tey Amérique, dem naa ci état yu bari, maa ngi Sénégal, maa ngi jaxasoo ñëpp, mais ñi gën ci Sénégal ñoo tudde seen bopp ay patriote. Loolu moom mën naa koo waat ci Yàlla, parce que man central laa ci biir parti bi. Ñi gën ci réew mi ñoom ñoo soppali seen bopp, tuddee seen bopp ay patriote. Kon Sonko, loo xalaat luy doxal réew mi, demal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw te duñu dog, duñu daay, duñu arrière. Billaay walaay, kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo xupp, te kenn mënuñoo nax, parce que nit amul alal jum ñu jëndee, te amoo fit boo ñu xuppee, te amoo pexe yoon.